Information que ni ki nga xamante ni moom moo di Lat Diop, dañ ko doon entendre foofee ca gendarmerie bu Kër Massar, ginnaaw ab sortie bi nga xamante ni kenn ci ay jegeñaalam defoon na ko ci chaîne bi di des Sports, dirigée par sama grand Bakary Cissé. Donc nee nañ daal mu ne Lat Diop dénkoon na ko ci ay jamono lu toll ci 1 milliard. Boobu les somme nag certainement bëri na ci déggin ci li nga xamante ni moo di autorité tey tax ba ñu woo ci ki nga xamante ni moo di Lat Diop pour mu indi ci ay leeral. Ba jamono bi ñu dem def bi ñuy defee nii li nga xamante ni moom moo di entretien bi, xamaguñu li nga xamante ni moo di yeneen xibaar yi ci topp.
Waaw, xam nga loolu entre ñaari nit la yoo xam ni ñoo seq seen problème. Nit ki dem ni diw mës na ma dénk. Diw mës na ma dénk nag, tey waa ji bu ñu ko wooyee, bu demee toog dina woo waa ji ko ni moon yaa ma dénk, mu wax ko nan la ko dénkoon ak lan la. Donc loolu vie privée jàmbur la quoi, man ci sama gis-gis. Loolu man sama yoon nekku ci.
Oh.
Est-ce que comprendre la?
Excuse-moi sax, moom Lat Diop jóge na foofee ca gendarmerie ba def ci ab tweet, nee na: «J'ai été convoqué par la gendarmerie à propos d'une vidéo m'accusant d'une histoire de milliards. Je tiens à préciser que je ne suis pas mêlé ni de près ni de loin à cette histoire formulée par une personne mal intentionnée. J'ai répondu à la brigade de recherche, j'ai apporté des éclaircissements et je suis tranquillement chez moi, à côté de ma famille. À tous mes amis et sympathisants, je leur demande de vaquer tranquillement à leurs occupations. Je suis chez moi.»
Waaw, très bien. Xam nga Penda, Sénégal lan mooy yàq Sénégal léegi? Nit ñi dañuy dugg ci lu seen yoon nekkul. Tey ñaari sénégalais yoo xam ni ñoom ñaar ñoo séq seen séq, kooku dem toog ci benn plateau ni diw mës na maa dénk dara. Mais yoon tey jii, bu fekkee xam nga dégg naa am na ay, ci li ma dégg laa wax, am na ay montant liquide yoo xam ni normalement même bu ñu ko fekkee ci yow te matul milliard, même bu matee 300 millions, war nañ la laaj foo ko jëlee.
Dëgg la.
Parce que tey ji aéroport yi rek boo ko dee traversé, am na xaalis boo xam ne montant boo xam ne soo ko yoree doo romb. Est-ce que comprendre? Boo jógee tamit Europe di ñëw yor ko doo romb. Donc ay affaire la yoo xam ni c'est entre nit ak nit. Man nag lu sama yoon nekkul, vie privée jàmbur dugguma ci. Sénégal nag léegi dañ lay ñëw fekk la sa biir kër, ñu sumi sa tubéy, sumi sa caleçon, sumi sa lépp, bëgg la weer ci mbedd mi. Koo xam ni tey jii moo tax tey jii gis nga fi nga koy waxee ak fi nga gisee tweet bi benn la. Donc man li may koy ñaanal mooy tey jii xam nga mu nekk loo xam ni day am terminaison bu baax.
Yan relation nga am ak Lat Diop?
Nit ki nga xam Lat dama ko xam nii rek, xam naa ko parce que APR la bokkoon, mais nekkuñu ay xamante nañ quoi, mais du nekkuñu ay nit yuy fréquentante quoi. Xam naa ko à travers.
Du sa xarit xarit Xarit.
Non, man benn xarit laa am buy politique, Matar Ba la.
D'accord. Pourquoi cette question? Parce que a rappelé que Lat Diop mooy jiite woon li nga xamante ni moom moo di LONASE tout récemment, daal di koy jox ki nga xamante ni moo di Ndoura Baldé. Donc ca jamono bi nga xamante ni la ko Lat Diop yoree ba ni ko Ndoura Baldé di yoree, maam ñu ngi lay ciy dégg ci ay koppar yu nga xamante ni da nga ko daan jot mu jóge ci LONASE.
Waaw, xam nga loolu maa ngi koy dégg à travers les réseaux sociaux, mais officiellement dégguma ko ci waa LONASE. Te man jàpp naa ni képp koo xam ni tey sénégalais nga, tey am nga droit am sa société, dem soumissionner di liggéey. Tey bu fekkee entreprise étrangère yi ñoo ñëw fii si dëkk bi di gagner ay marché, ay milliards di liggéey, est-ce que comprendre la? Tey ay sénégalais bu ñu créer dara di si liggéey, mais nit ñi dañ ko war a apprécier. Man nag tey amul benn nit bu la mën a wax ni la Mame Gor jox nañ ko lii, xanaa koo xam ni dafa mën a taxaw ci bind ci ay page comme ni nga ko waxee. Man ay page Facebook du ma leen tontu. Est-ce que comprendre la? Tey jii su fekkee ni man dama am contrat ak LONASE, LONASE ci boppam ñëwul ci man ni ma bàyyi naa la wala dugal naa la lii, dugal naa ay rumeur yoo xam ne nit ñi rangale nañoo ay tur def leen ni diw jox nañ ko lii, diw jox nañ ko lii. Yow fii kan la ñuy woo rek ñëw jël ay yenn montants yi di la ko jox noonu gratuitement? Fii boo fi dee liggéey da ngay am structure di liggéey. Te yaakaar naa ni ñun duñu ay Guinéen, duñu ay Ghanéen, ay sénégalais lañ. Donc tey bu ñu amee ay structure di liggéey, am nañ droit am ay partenariat ak privé ak xam nga, public.
C'est vrai.
Donc jarul nekk ku nekk taxaw di wax naan lii. Man xam lan laa la mën a assurer tey mooy télé laa nekk, Sénégal yëpp di ma seetaan. Ci nguuru Macky Sall amul benn ministre wala DG bu sañ a taxaw ni Mame Goor mas naa yëkkati junni, xam nga ay millions la ñuy wax, junni may ko Mame Goor. Parce que yow soo ma xamee yàgg naa ñëw sa plateau di la fréquenter. Man dama pànk, man mënuma ñaan, dama diñ. Man dama juddu fekk samay waajur di liggéey. Waa Tëngéej ñu ngi may seetaan. Man bi ma amee 8 ans laa commencé liggéey. 8 ans sama yaay da daan dem Mali ñëw jël ay wantaay jox ma, may wër di jaay wantaay.
Tëngéej. Waa Tëngéej ñu ngi may dégg. Est-ce que comprendre la? Dama yàgg a job. Man nekkuma nit yooyu nga xam ne yomb yomb lañ bëgg. Sama dignité nit mënu ko jënd. Boo waxee seetloo bu ñu wax Mame Gor, dañ naan Mame Gor dafa pànk. Am na jikko yoo xam ne boo ko amee mënoo ñaan, mënoo sibooru, mënoo dem di topp nit. Man mënuma jaay suma dignité. Mais nag je suis un Sénégalais. Yaakaar naa ni Sénégalais bu nekk tey fii ñu toog ci Sénégal 7, mu nekk société de presse, tey amaana am na ay partenariat privé ak public.
Dëgg la.
Waaw, pourquoi nag tey yow nga nekk un Sénégalais, ay ngay nekk ci réew mi, am njaboot, di liggéey, ay nit toog ay page Facebook, man ñoo dinaa leen tontu?
Am na nag ñu nga xamante ni pourquoi mu nekk polémique si ñenn ñi, maam, nee nañu yow da nga bokkoon ci ñu soutenir le président Macky Sall, bokkoon ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, ñu jiite woon également boobule structure di la LONASE, di ay nit yu nga xamante ni ay jegeñaale président la ñu, mu tegoon leen ca yooyle poste. Ñu teg foofu que ni yow dañu daan jox yooyle koppar ngir ngay génn di dal ci kaw ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo D'ailleurs tey sax ku mel ne Mass bu wax na ko fii, jàpp na ni yow yooyle koppar plus da nga daan jot pour di génn di saaga ku mel ni Ousmane Sonko.
Xanaa ñi faraloon xanaa kon ñi faraloon opposition. Léegi xaaral ma wax la.
Oui.
Yaakaar naa ni yow, man kenn mësuma gis ma saaga télé. Mës nga ko gis?
Déedéet.
Mës nga ko gis? Man benn yoon la ma nit mas a gis ma saaga, mooy ba ma nekkee Tëngéej, am ay étranger yi ñëw fekk mbedd boo xam ni nit ñi fa la ñuy jaar, mu nekk servitude, ñu ñëw dañ koy tëj ba pare indaale ay nervi, ñu ma menacé. Jour boobu la ma nit mas a dégg ma saaga. Mais man du ma saaga nit. Xam lan laay def? Man lu ma mas a def dama koy assumer. Ousmane Sonko li mu doon def laa d'accordul, te bu ko defaandoon tey du ma d'accord ak moom. Parce que yow su fekkee ni da nga am problème personnel ak nit, ñu convoqué la, nga ni demuma, na leen jaral seen bakken. Man dama bëgg Sénégal am jàmm. Loolu la. Nit ku nekk am nga droit far fu la neex. Faralu ma ko, dama koy assumer. Mais man du ma nit ku ñuy jënd. Kenn amul sama njëg. Man dama njool, gàttu ma, 1 mètre 98 laay mesurer. Dama mën a sëgg di sirage daalu kenn. Man nag fenn dëgg dëgg neex yàlla, ñu ngi def émission fii si télé bi, mais sénégalais yi xam nañ ma nag. Tëngéej laa dëkk. Man je suis le seul chanteur au Sénégal boo xam ne way naa 25 ans, xuma 23 ans, amul benn sénégalais bu la mën a wax ni la Mame Gor maay géeram wala maa koy defal li. Man bi ma dee way sax maa doon produire sama bopp. Est-ce que xam nga loolu? Amoon producteur, man maa daan produire samay album. Album boo ma sa génne maa ko produire. Est-ce que xam nga loolu? Ma leeral ko fii. Donc xam nga loolu lu tax ma ko doon def? Pour am sama liberté. Xam nga tey boo signé ci benn label, dañ naan chaque 2 ans ngay génne. Man loolu pour man loolu boo ko defee libre. Man dama bëgg xool su ma toogee léegi am feeling génne benn affaire, dans 6 mois ma génne ko. Su ma ko bëggee génne tey, ma génne ko tey. Loolu nag xam nga lu koy maye mooy nga jël sa autonomie. Est-ce que comprendre la? Man ku ma xam xam ni du ma yéene nit lu bon, du ma yéene nit lu ñaaw, mais kenn mënu maa forcer ci ma faral la. Macky Sall mënu ko, Diomaye mënu ko, Ousmane Sonko mënu ko. C'est clair.
Mais nag maam, ndax nangu nga ni quelque part par parole dafa mel ne amoon na ki rek, parce que man gis naa ci ay sites yu nga xamante ni sites yoo xam tey laa leen di doog a dégg. Yow moom xam naa la de, xam naa ko mel ni Public SN bu dirigé par ma sister Aïssatou Diop Fall, xam naa ci ko mel ni NTV bu Ndiaw Fall, Tange Tandian, xam naa li nga xamante ni moo di sitam La Vallée, xam naa ko, mais gis naa ci yeneen sites yu nga xamante ni tey laay doog a dégg seen.
Waaw, mais ñooñu boo leen déggee, xam nga yàlla mi ñu sàkk ñun ñëpp sax dafa def ségrégation. Am na ñoo xam ni xoola yàlla jox na leen wërsëg boo xam ne sax nit day toog naan yàlla fu mu jëlee wërsëg bi. Yow yaa ngi nii tey, ñaari bët nga yor, ñaari nopp, ñaari tànk yi, tey li nit ngay liggéey kan moom Sénégal set. Donc yàlla mooy séddalee noonu, te yàlla li muy séddalee des fois da koy dugal ci biir nit yi. Kenn ku nekk relation ba nga am ak nit ba mu wóolu la, sa expertise, li mu soxla ci yow mu soxla ko. Parce que xam nga dama lay wax benn affaire, est-ce que xam ne am na ay contrat yu bëri yoo xam ni dafay am contrat, société bi moo koy bindal boppam ni la nii la, lii laa bëgg ak lii ak lii, lii laa soxla ci yow ak lii ak lii. Mais man su ma toogul di liggéey ak ay nit, nit ñi binduñu ma lettre ni ma dàq naa la, binduñu ma lettre ni ma rompre naa sama contrat ak yow, bàyyi naa la. Ay nit bind ci page Facebook, ma ñëw di la tontu. Dama ni am nañu société yooyu xam ni yow xamoo leen, te pétrole la ñuy def, di liggéey ay milliards te kenn xamu leen. Am si boo xam ne amaana sax ñu ëpp ñi gën a siiw ci pétrole bi. Est-ce que comprendre la? Kenn ku nekk ak fi nga ko soxlaa. Comprendre la? Fii Sénégal set, fii ñëpp bokk ñu lu ñuy def. Yow da ngay animé, mais am na koo xam ne page YouTube bi moo ko géré.
Dëgg la.
Am na koo xam ne page Facebook bi la géré. Donc tey jii nit ñi yemuñu. Kenn ku ci nekk li nga apprécier ci moom ba waxtaan ak moom ba déggoog moom ba koy fay, yow ak moom yéen a ko xam.
D'accord, léegi.
Mais fii Sénégal tey jii lu gën a bon, xam nga moom mooy lan? Nit ñi du ñu fekkee xam nga lan lañuy def. Lan lañ ci jublu? Mais yow tey jii ñi nga gis yëpp ñu lim leen fii. Man xam nga nan laa gisee ñooñu? Mooy nit ñi nga xam ne dañuy bañ. Parce que boo déggee dañ naan ay Madiambal Diagne, ay ñoom Tange Tandian, ay diw. Ku.
Ku nekk ñu tudd la Aïssatou Diop Fall, keneen keneen keneen. Dama la bëgg expliquer. Fii ñun ay Sénégalais lañ, duñu ay Ghanéens. Est-ce que comprendre la? Ci réew mi lañ dëkk. Kenn ku nekk am nga droit am loo bëgg a teg, dem waxtaan ak ñi nga war a waxtaanal, teg ko di liggéey. Est-ce que comprendre la? Donc kenn amul droit privé la loolu. Donc ñoom bu ñu ñëwee, su fekkee ni dañ ko bëgg a continuer, ñu continuer. Bu ñu ko bëgg continuer, ñu bàyyi ko. Soo ko amul ci public bi, am ko ci privé bi. Jeex na. Mais jarul ñuy toog ku nekk di wax. Man nag tey, contrat su jeexee jeex na, suy continuer continuer na. Mais li gën a leer daal, xam nga, ci tontu bi ma lay tontu, xam nga mooy lan? Mooy man Mame Gor, sama dignité kenn mënu ko jënd. Encore une fois, kenn mësuma gis may saaga. Man dama am ay doom ñu toll ni man, doon sama ay nawle. Ma judd ci famille bu baax, dëkk ci dëkk bu baax, comprendre la? Nit ñi respecté ma ci réew mi, ma jox cër ñëpp. Donc man du ma nekk man kan moo ma sañ a ñëw rek jël ma def ma xaj naan man jubla jubla ma lay saagaal. Man loolu, nit am na sañ-sañ boobu wala nit am na doyo boobu? Amul nit ku am doyo boobu ci réew mi. Voilà. Mais samay position nag, man je le prends xoola naturellement, fu ma neex laay far. Kenn mënu ma wut loo fooy far par force. Voilà.
Lan mooy ses relations ak le nouvel directeur, le nouveau directeur plutôt, di Toussaint Manga?
Ku baax la, je le connais depuis longtemps. Tey jii gis nga DG yi jaaragum LONASE. Tey jii bu noon wut ku ñu min. Man ki ma ci gën a xam mooy Toussaint Manga mi. Je le connais très bien. C'est un gars correct, nit ku yaru la. Loolu ak xamal parce que nag man maa nekkoon goro waa PDS. Saay sama soxna PDS la bokkoon, ñoom ñoo bokk génération, ñoom ak ñoom da daan ñëw sama kër bi may see Fathiam. Donc je la connais, c'est un gars très correct. Donc man awma ak moom benn xaar ma yàlla, te awma ko beneen Sénégalais. Amul benn Sénégalais boo xam ne man ak yow am nañ xaar ma yàlla. Soo tegee nag loo xam ne gis naa ne lii am naa ci sama gis-gis, am naa sañ-sañu taxaw ni lii ma ci sama gis-gis. Te loolu nag yaakaar naa ni Sénégalais bu nekk am na ko ci nag, am na ci droit. Wala du dëgg?
Si, dëgg la.
Voilà.
Alors loolu beneen ponk la. Beneen ponk bi ci des, sànq yaa ngi leeral que ni jotagoo benn communiqué officiel bu jóge ci LONASE, donc peut-être doo ci mën a xuus.
Ah mais lu may def man ba déggee ay page Facebook naa leen tontu.
Ah mais yëf Affaire yi fuité ci internet bi nag.
waaye sama fekkoon may tontu. Mais dama ni xam nga fuité nga wax. Kan moo ko def?
Voilà, loolu nag jaaxal na.
Yow da nga bëgg a assurer ni ñoom ñoo ko def.
Ndax man kat xaw ma.
Waaw, mais mu ngoog. Donc nag man du ma tontu ay page Facebook.
Fuité la ci internet.
Ay page Facebook, ay yooyu, man ñooñu du ma leen tontu. Est-ce que comprendre la? Man suñu amee man ak yow affinité bi, man ak yow ñooy toog waxtaane ko. Est-ce que comprendre la? Ku nekk wax li mu xalaat, ku nekk dem yoonam. Est-ce que comprendre la? Mais ay nit yoo xam ni des personnes mal intentionnées wala ay nit yu taxaw naan diw lii, man waay am na loo xam ne sax bëgguma ko di wax daal.
D'accord. Alors maam.